Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak gërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes, comme ni ñu leen koy waxee chaque jour. Comme d'habitude, bu leen di fàtte di abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, like, commentaire. Mooy noonu, nu ñëw si vidéo bu ama ama am solo, ànd si ak Medoune Diop patriote, mu def révélation yu ama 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 am solo, analyse, jàngat lépp si biir vidéo bi, gannaaw discours bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan na koy amal si li xew Sénégal bi mu retouré, li nga xam ne am na fi, mu nekk nag loo xam ne daat nay doy waar lool, police di ko def, waaye tamit ñenn si tamit si citoyen yi aussi di def li nga xam ne daal nekkul lu jaar yoon, ba ay jàmmarloo di am. Dinañ si ñëw ndax li amoon day continuer di am ba léegi am déet, ak ay révélation yu am am solo, analyse, ànd si ak patriote yi, mbokk yi.
Mbokk yi, mu mel ne président Diomaye, li nga xam ne wax na ko barki démb ci bi mu ñibbisee, ca wax naa la lu yàgg la, la ko tax a yàgg. Nee naa la noonu lañ leen formé suñuy police, dañ leen a formé woon ci ay yat, yari yat daan nañ ko fi def. Bu ngeen fàttali ko ci photo yu jëkk, ay yat lañ daan yor. Gannaaw gi lañ soppi yat ay liif, ay liif, kenn fàttewu ko. Léegi nag ñu jóge ci foofu, bi Macky Sall ñëwee moom rey, ndax liif yi jamono Abdou Diouf liif la woon, maanaam dóore, maanaam borom mbaxana yu xonq ñu naan borom béret rouge yi, dóore rek lañ daan def, dóore rek, béret rouge yi, dóore rek. Bi Ablaye Wade ñëwee ne leen man ku ma dóor ma fayu, waru leen a dóor kenn. Defe naa ba jàppante ba amoon ca, ñu rey fi juróom-benni police. Démb rek maa ngi koy wax benn mbokk bu bokk ci ñoom, ma ne leen, ma ne ko yéen rek, yéen rek laa gis ngeen jëflante police yi ci rey. Waaye loolu Ablaye Wade ne woon ku ma dóor ma fayu, ndax dóor binduñu ko fenn. Booba dañ daan dóore, mais avec Macky Sall dañu romb dóore, dañuy reyaat, dañuy rey. Xam nga lu ne lii lépp Macky Sall moo ko fi indi. Avec Ablaye Wade, maanaam Abdou Diouf daan nañ dóore. Bi Ablaye Wade ñëwee ne bëggatuma dégg dóore, xataa manifeste bi indi problème, Ablaye réglé woon na ko. Nan la ko réglé woon? Da ne woon ku fi amati lu la naqari, te loolu Diomaye war na ko waxaat incha Allah, te dana ko wax, dana ko def, parce que nag police danay indi violence, mais lan la ñuy njëkk a jëfanteeg moom? Nit ñi lan la ñuy def ba pare? Manifeste lu ci jël ay xeer di dóor ay police, lan moo ko jar? Nañ waxante dëgg. Waaye ma ne la Ablaye Wade bi mu ñëwee ne leen ku ma dóor damay fayu, ndax booy bu ñu ko fenn. Avec Macky Sall nag bi mu ñëwee moom dañu romb foofu, léegi dañuy reyaate, rey la ñuy def, dóor bal tipp nga sedd guy. Mu joxoon leen nit garantie ci kenn du dara du leen ci fekk, te wax na dëgg na ma ko waxee na ko defee. Waaye dama ne Macky Sall nekkatu fi, waaye Macky Sall nekkatu, te loolu feeñ na ci président Diomaye, li président Sonko li wax bari ki parce que mel na ne li ñu naqari woon ba tey mi ngi fi, te nun fekk na kenn la ñu fal. Gannaaw barki dee moom mu naan doonte sax xam naa nam ko waxee, dégg naa ko, mooy su ma nekkoon président, xam naa la mu bëgg wax mooy am na loo xam ne Diomaye dana ko nangu, waaye bu doon moom du ko nangu. Waaye lu mu ci mën a doon, am na loo xam ne benn Sénégalais du ko nangu, parce que li Sénégalais yi dul nangu mooy rey dafa war a jeex ci Sénégal. Police nationale, dama ne président Diomaye bu ñëwee ne rey gi daañ ci taxaw ba mu jeex, dootu amati, ma ne lu normal la. Waaye war na waxi ci askan wi nga xam ne xatim lay nañu jëri xeeri dóor police yi. Dama ne Abdoulaye Wade na mu ko réglé woon mooy dane woon ku amati lu la naqari na nga manifester, takk sa bu xonq, kon da ngaa mer, daañ ko fa ñu fajal la nga bëgg, jeex na. Loolu muy dox di dox bi Macky Sall dof bu bon bi ñëwee ci la ko dindee ne moom du gis sax sagar yu xonq, takk leen ba xonq, yéen a xam. Moom la la wax ne du ma ko gis. Léegi nag askan wi tàmbali génnee ay xeer di jëflanteeg nit ñi, police bu nationale mu jox leen ndigal ci ñu rey ku ñu rey dara doo ci fekk. Loolu nag dama ne pour Sénégal, pour Diomaye régler ko, li ci jëkk mooy fokk ñu xam ne Macky Sall mi leen joxoon loolu ba jël police bi sax dugal ci ñu ci bokkul. Loolu amoon na fi, ah, jël police nationale dugal ci ñu ci bokkul, loolu ba tey am na fi. Loolu nag ñi fi nekk dañu jël lépp deexu leen ko. Wax naa fii ne président Diomaye moo gën a légitime fuuf Macky Sall, du moo ko gën a légitime 10,000 yoon ak juróom. Waxoon naa la tax mu gën koo légitime mooy dama ne leen Macky Sall même bi muy gagné premier tour Moo Ablaye Wade gañewul, amul 50, amul 50%, déedéet, 40 sax amu ko. Ablaye Wade ko jiitu woon. Deuxième tour la gagné Ablaye Wade. Président Diomaye premier tour la gagné. Kon du moromam, du moromam, du moromam. Kon comme du moromam nag, Macky Sall nekkoon ci réew mi di def lu defiwul, di def lu defiwul ba tax ñu dindi ko fi. Léegi mu jóge fi, ay nit ñoo xam ne si ñoom moom Macky Sall ñoo ànd wala ñu ngi des ci réew mi ba gannaaw biñ fi dindee Macky Sall, ñooñu bëgg a continuer di def lu defiwul. Loolu laa ne état bi fokk mu faj ko tawan aw karhan. Li président Diomaye wax nag ci police nationale, loolu dana ko bàyyi. Dama ne lu mën a nekk la, waaye ñoom it war nañoo sàmm seen xàq. Seen xàq ba ci jëkk mooy askan wi war nañoo am lu leen naqari saa ñu jël faj ko, saa ñu jël ay xeer di leen dóor. Ndaxte li xew Cambérène am na ci loo xam ne nit ñi waxuñu ko. Cambérène kooku ngeen jël, gis ñu jël ko bouclier ko, police teg ko ci kanam. Xam ngeen kooku mooy kan? Kooku mooy ki jiite woon manifester. Loolu man maa dégg waa ci moo ko wax, nee na moom moo jiite manifester yi. Biñ demee ba manifester bi yàgg ci ñoom lool, te it ñu néew doole, te loolu lu jar a xool la, ndax mbooloo mu génn bari loolu nga jël ju police yu tuuti teg leen seen kanam, ñu leen di toroxal. Loolu laa ne ba tey du yëfu nit, du yëfu nit, ndax état doit fort, état laa wax. Bu ñu naan al muluuku aswaatullaahi fil ardi, mais day fekk nga wane sa kattan, sa xuwa. Mais bu fekkee sa doye di ngay ware, loolu lu muy jëriñ? Doole jën boole dénk la ko, ban njëriñ la am? Ban njëriñ? Parce que police nationale, waa ji nee na police nationale, waa ji nee na moom moo jiite manifeste, sonal police lool. Moom moo ko wax, maa ko dégg. Biñ leen sonalee lool, ñu def pexe, amuñu ci benn pexe, amuñu mbooloo mu leen mën a dékku, amuñu benn pexe pour jéem a delloo seet ordre, mënuñu ko. Ci la ñu dem burgeesu, am ñenn ñu burgeesu, moom moo ko nettali, am ñu burgeesu daal di fexe ba jàpp waa ji. Bi ñu ko jàppee, ci lañ ko indee, jiital ko, teg ko ci seen kanam, ndax benn daañ protéger seen bopp ci xeer yi ñu leen doon dóor, waaye pour calme booy yi, wan leen ne ah, ci àndoon ak yéen di xeex mi ngi ni ñu jàpp. Waa ji ci boppam nee na biñ ma jàppee, indi ma, teg ma ci seen kanam police yi, ci lii fi calme. Moom moo ko wax, moom moo ko wax. Ah, kon nag loolu la mooy tekki rek, mooy néew doole policier, néew doole moo waral ñu jël waa ji teg ko seen kanam pour bëgg xeer yi ñuy sànni policiers yi mu dal ci, dootuñu sànni, parce que waa ji nee na biñ ma tegee ci kanam, kenn sànnitul xeer, parce que xam nañ ne buñ sànni man la ñuy sànni. Waa ji moo ko wax, ki jiite woon yëf yi. Kon nag di wax ne loolu président Diomaye, il faut buñ bëggee régler loolu, fokk ñu wax ci. Ah dégg kon mbokk yi, ngeen baal ma ñëw. Kon mbokk yi, ma ne la buñ bëggee régler it, fokk ñu régler lépp, muy askan wet manifester. Mën ngaa manifester sans nga yàq wala nga gaañaate, loolu mooy dëgg. Donte police nationale juum na juum, te loolu wax naa la ne fokk ñu dugg ci caserne bi, loolu fokk président moo ko réglé. Beneen bet am naa ci lu ma naqari loolu, parce que nag buñ jëlee en tant que wasiru daaxili, muy général Jean Baptiste Tine, nga xam ne li mu def ci armée, ñu dénk ko liggéey bu mel noonu, jëye ju mel noonu am, mu lànk, waxut, jëfu ci, waxu ci, ba président bi di ci wax, loolu dañ ko waroon a rajo laa wax, dañ ko waroon a dàq, dañ ko waroon a dàq, dañ ko waroon a dàq, parce que loolu du jëfi, du liggéey président. Du président moo war a taxaw di wax ci police nationale. Même waa ji Pape Sey, xaw ma Seydou Nourou, xaw ma muy ki jiite police nationale, moom it dañ ko waroon a dàq, parce que ci gaar daar police waroon a wax. Waaye du jiyee day am rek ñu bàyyi commissariat bi, ñu bind seen wax joo xam ne ay kasaata la, ay kasaata, ay waxi duñu waxi, du waxi dara, ay kasaata, ay kasaata. Bari ki dem gis nañ ko yëmbal, Mor Seck bi ñu ko reyee, dañu commissariat boo xam ne wax naa leen fii keroog ne leen ñu yàgg a def loolu lañ waxoon naa leen ko ci biñ fii toroxal sunu waaja Iliman Touré. Nee naa la keroog bañ koy jiite fa la ma fekk, Sénégal la ma fekk, bokkoon naa ñi ko dul bañ koy jiite ak tàkkusaan nii. Keroog ay mbokkam nee nañ biñ koy sang gis nañ ay lakk-lakk ci yaram mi. Loolu laa ne lu boo amee du commissariat bi la ñuy bàyyi. Ak it li xew ci commissariat léegi, nga xam ne dañuy jàpp nit yóbbu ko ca commissaire ba, ay mbokkam ñëw di ko laaj, duñ ko sax gis. Loolu mooy lan? Mais loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Loolu du yëfi nit laa wax. Normalement commissariat yi, brigade yi war na am loo xam ne saa su mbir amee, problème amee, war nga faa mën a dem déclarer. Même yow boo demoon police nationale, donc commissariat, donc boo fa demoon am fa problème, ñu traité la maale, maanaam ñu def la lu la naqari, war nga ko mën a déclarer foofu laa wax. Loolu war naa mën a am, loolu war naa mën a am. Mais bàyyi commissaire yi, bàyyi commissaire yi caserne, muy commissaire, nu mu tudd, commissariat boo dem nga fekk fa ñu bàyyi leen ñuy def lu leen neex, buñ paree génnee benn wax joo xam ne du waxi dara. Ndax Mor Seck li ay mbokkam wax, dem fa ay yooni yoon ca commissaire, ca caserne ba, wax a wax ba sonn, ñu xëy naan ñëw fee gisuñu, waxi dof yoo xam ne du waxi dara.
Loolu laa ne war nañ koo jéem a xeex mu dañ Sénégal, ndax bakkan, ni ko président Diomaye waxee, bakkan du caaxaan. Moom nag na xam ne tey moo jiite Sénégal, na ko bàyyi xel, na xam ne moo jiite Sénégal. Mbokk yi, di wax ne lii may gis fa mu jëm baaxul. Ndax li tax baaxul mooy, keroog wax naa ko ci li xew Yëmbal, ne leen lu toll ne bakkan, commissariat nit dem fa jàpp ko yóbbu ko rek, yow boo déggee seeni loxo rek da ngaa war a dee. Mais loolu mooy lan? Buñ paree bind lu leen neex. Beneen bi ci Cambérène, dégg naa ñu ne même autopsie bi mu génnee seeni mbokk mun ba, dégg naa léegi bind bi laa jox, nee na ba tey seeni mbokk autopsie sax mënuñu ko jot. Loolu mooy lan? Ndax kee lu bon bon def nañ autopsie bi ne ah kii rek wax dëgg Yàlla benn butit moo toj, benn butit moo yàqu. Ay mbokk wax nañ ñu daal di teel a xam ne kon police bi la. Dama ne li xew Sénégal lu ñu war a régler la, parce que lii réew muy dox wërta doxi nii, ndaxte ñi nga xam ne ñoo waa yor suñu kaaraange, bu fekkee ñoo wàññiku nekk ay reykati nit, ay reykati nit, wala ñu nekk ñoo xam ne kuñ fa yóbbu. Man bu njëkk damay fàttaliku bu yàgg, waaye ab sàcc sax boo ko mosaan sa jàpp, waaye day yàkkamti dem police, parce que bu demee mucc. Nit bu defee problème day yàkkam dem ci yoon, parce que bu demee ci yoon moom dana xam ne yoo dana mucc, benn mu ñu mucc baa ñu teg ko ci yoon rek jeex na. Fajal sa bopp naka jekk ñu bañ ko. Ay fekkee ne li xew Sénégal nga xam ne yow, parce que li ma dégg gars yi wax te wax nañ dëgg, wax nañ dëgg. Li ñu wax mooy fokk ñu xam, parce que police nationale bu fekkee dafa def jéeya, ndax dàq nit dafa am nu war a dàqe. Bu fekkee même ñoo dàq gars yi ñu dugg ci géej gi laa wax, war nañ leen a sanctionné. Bu fekkee ñoo leen dàq laa wax, waxuma laa nekk. Bu fekkee dañ leen a dàq ñu dugg ci géej gi ba noppi ñu bàyyi leen fa dem. Man manifester bi ma njëkk a def fii Italie, defe naa 98 wala 99 noonu la woon. Ay benn moodu boo xam donte da doon jaay li ñuy tere, mu ànd ak ñaari naar, ñaar sax lañu woon, ñaari moodu lañ ak benn ak ñaari naar. Biñ leen dàqee ñu defe naa ma saa ko nekk ci groupe bi, bu dul groupe beneen groupe bi, ñu dàq leen. Moodu bi daanu ci ndox mi, muy fii ci Muraasi. Jibi Jóob, Jibi Touré wala xam na Muraasi. Ba mu fa daanu, naar yi kenn ki jàpp nañ ko, kenn ki daw na, benn naar bi daw na. Naar ba daw nag daal dem gis frère waa ji góor ji wax ko ko. Louga googu lañ dëkk, la waa ji dëkk. Police yi dem seen yoon bàyyi fa waa ji. Mu fanaan fa dee, mu fanaan fa, fa la fanaan ci ndox mi ba bët set. Bi ñu koy génnee, man maa ngi fàttali keroog may dem marché, dama wàcc ay 4 heures laay, 2 heures 3 heures laay wàcc. Bi may dugg si laa gis ñu ngi koy génne. Keroog tubaab yi dañu am lu leen naqari, parce que lan li tax ñu daa dàq ko mu daanu ci ndox mi, ñu bàyyi ko fa. Nga xam ne waa ji moo dem, naar bi moo ne ah moo gis benn waay ne ko magam ji la gis ne ko sa rakk yi de kenn ki jàpp nañ ko, mais kenn ki moom dafa daanu ci ndox ma. Police nationale da ko wedde woon, mais dañ leen a mujj sanctionné. Mais keroog ñun manifeste lañ def boo xam ne man mi ci ñu ko jiitoon laa bokk. Keroog